Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Dal leen ak jàmm ci seen actu du jour fii ci Feeling Dakar. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax daal di nañ koy arrêté. Ña ko def nag di waa Division des investigations criminelles, ñoo ko fekk ca këram rek, daal dina koy coppet yóbbu ko ci seen bërëb boobu nga xam ni foofu la ñuy defee ay l'enquête. Bu ñu sukkandikoo ci Libération Online mi nga xam ni moo xamle boobu le xabaar, la tax rek ñu jàpp ko moo di ay kàddu yu mu yëkkati woon gannaaw bi nga xamee ni imam Alioune Badara Ndao daal dinay génn jamono. Kàddu yooyu mu yëkkati woon, jàpp na ni rek tey jii moo tax waa Division des investigations criminelles daal di koy jàpp yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Ci ak pàttali, imam Alioune Badara Ndao nekk nitu diine dëkk fële ca Kaolack, moom day daal di nay wuy ji boroomam ci ab feebar bu gàtt bu ko daloon. Mi ngi ko defee nag fi nga xamee ni moo di hôpital universitaire de Fann bu Ndakaaru. Moom itam daal dinañ koy jébbal boroomam gannaaw bi mu faatoo fële ca Kaolack. Feeling Dakar dina leen dikkal ci yeneen xibaar yu ñeel arrestation bu Abdou Karim Gueye Xrum Xaax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.